عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe bi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi safoo Dieng Saala TV, ñu ngi jiite ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mahamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Noonu leen koy ñaanale Sëriñ Amdou Modou Mbenda Fall, xalifa Cheikh Ibra Fall, di ñaanal sunu sëriñ ba Cheikh Modou Dieng Balla Fall, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, di ñaanal sëriñ Xaadim Dieng moom sëriñ Modou Dieng Balla Fall, di siyaare mboolem koo xam yaa ngi bàyyi xel Dieng Saala TV. Tey nag ñu am suñuy gan ñoo xam ne ci waa daayira Miftaahu Saada ci leen bokk, Touba Tali bees. Suñu jor ñu jënd ak sëriñ Bassirou Ndiaye 360, sëriñ Makhtar Diop, ñoom ñëpp rek ci caméra bi, sëriñ Saliou Diagne ci lumière bi, Baye Diop, ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare. Kon sëriñ Bassirou Ndiaye 360, dañ lay jox rek, bu ko defee nga jotal say kàddu nuyoo.
Bisimilah, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Sant nañ ko ñu yaakaar mi Serigne Saliou, di gërëm borom Daaru Ndiaye mi yaakaar bu baax, macha Allah. Dieng Saala TV ñu ngi leen nuyu, di nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu PDC Matar, macha Allah, ak Serigne Saliou Diagne mi nekk relation bi ak gars yi ci lumière bi yëpp. Di wax ni macha Allah kontaan nañ ci émission bi ak invité bi ngi ñu invité fii ci studio Dieng Saala TV. Macha Allah, lépp loo xamante ni laaj nga ñu ko lu jëm ci bisu kent daara Miftaahu Saada, incha Allah rabbi dañ leen ci répondre comme ni nga ko bëggee, macha Allah. Jërëjëf Dieng Saala TV.
Jërëjëf Serigne Bassirou Ndiaye 360 ci nuyoo ba am solo boobu, macha Allah, di la jaajëfal bu baax. Kon ndefalu rek profité waxtu bi jox Serigne Makhtar Diop moom itam mooy mu daal di jotal ay kàddu yu nuyoo. Serigne Makhtar, bisimilah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu gaa yëpp nii ñoo fekk muy sama jëwriñ Sëriñ Bassirou Ndiaye 360, di nuyu ki nga xam si moom Dieng Saala TV, site bu mag bi nga xam ne xamee nañ ko ci YouTube bi, ñëpp a ngi koy safoo, macha Allah, muy Dieng Saala TV moo dog nii. Waaw, ginnaaw nag ban sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñuy sant Cheikh Fall bu baax a baax, moom ñu def ay Baay Faal. Waaw, tey nag dañu fee ñëw pour waxtaanee point bu am solo, muy cant ki baaxoo defal bisu Kazu Rajab. Waaw, ñu ngi invité ñëpp pour ñu ñëw def suñu cant ki ci jàmm ak salaam. Léegi ñu ngi toog nag ak PDG mi nga xam mooy jëwriñ ci, incha Allah rabbi, question boo fi posé rek lañ la ko répondre bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Makhtar, macha Allah, ci nuyu bu am solo boobu, macha Allah. Kon sëñ Bassirou Ndiaye, kon ñu tàmbali laaj bi ci yow rek. Daayira bi nan ngeen ko formé ak ci maanaam ci yan programme lay dox, lan nga ñu ci mën a leeral, sëñ Bassirou?
Waaw, daayira Miftaahu Saada, tur woowu dafa jóge ci ku tedd gi mu Cheikh na Cheikh Saliou Mbacké, mu jox ñu tur wu sell woowu ñu koy doxal. Daayira bi tamit ñu sopp lool Sëñ Fàllu, moo waral ñu jël bisu Cheikh Mamadou Fadal mi Kazu Rajab ak Karamani, di ci sant Cheikh Mamadou Fadal bu baax, di ci ànd ak waa daayira Miftaahu Saada gi yëpp. Te daayira bi moom macha Allah, ndax ay ndaw yu am solo, ndaw yu am jom, nangoo liggéey, takku Serigne Touba rek ñor leen, ñoo taxawal loolu di ci dox. Daayira bi nag chaque vendredi dañ koy def, te saa yu ko sa jub see dañuy amal ay siyaar, di ko amal ci kilifa diine yi fi nekk. Ndax vendredi bi jàll rek siyaare ji nañ sëñ Abo Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Fadal, te it suñu la kente ba pare dañ siyaare ji al Muntaha Mbacké Bassirou, macha Allah. Waa Dieng Saala, kon loolu moom ñu ngi ci dox bu baax a baax a baax, te daayira bi moom macha Allah ca kaw ca kanam rek. Macha Allah.
Sëñ Bassirou, sama deuxième laaj mooy ndax cant gi maanaam avant da ngeen ko daa def comme Kazu Rajab rek, wala da ngeen daa jàpp beneen bis boo xam ne ci yéen ko daa def, wala daayira bi ndax it ci nan ngeen ko formé ak maanaam ci yan programme lay dox?
Waa Dieng Saala TV, macha Allah ci sa question. Waaw, ndax daayira bi ñoo ngi ko sos ci lépp ci sant, ndax sikar lañ ko sosee ak kuréel, ndax lépp loo gis Cheikh Ibra Fall moo jiitu. Bu ñu sikaree bu ngoonee dañ amal kuréel. Te comme ki ma waxee rek, ndax sopp Cheikh Amadou Fadal moo waral tey jii ñu cant sa Kazu Rajab, ndax yaakaar naa daara bi ñu ko tàmbalee bi léegi Kazu Rajab la ñuy cant. Waaw, daa bañ ko njëkkee def yaakaar naa ni fanaan toon amuñu woon sax luñ jëndee ginaar. Dem di dem di dem di dem di dem ba am yeneen ak yenn ci am. Ndax loolu sax boo jege xam naa si Matar dina la gën a leer, ndax moo gën a xam programme boobu noonu. Waaw, ci moom la gën a kiyee. Waaw, ndax moom moo yor yooyu. Moom daal cant gi daal macha Allah bañ ko defee, ndax ren jii rek li gën a ndax ñu gën koo yaatal muy dafa amutoon daaw ak daaw jéeg muy mbas mi newoon ci réew mi. Waaye nag ren jii yaakaar naa ne ku ko képp ku xool programme cant gi di nga xam ne ñii programme bi nañ ko waajal nañ ko bu baax, macha Allah.
Jërëjëf Serigne Bassirou, macha Allah, ci tontu yi am solo yooyu ak leeral yooyu.
Ñoo ngi siyaare mboole mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi topp Dieng Saala TV ci commentaire rek, macha Allah, yow yëpp rek ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen béggee. Ñu ñëw ci sëñ Makhtar. Sëñ Makhtar, programme bi ak cant gi nan ngeen ko waajale ak yan programme ngeen jël? Waaw, loolu ñu ci mën a leeral rek, sëñ Makhtar.
Waaw, comme li sëñ Bassirou Ndiaye wax rek, cant gi moom ban ko tàmbalee mi ngi bëgg a yàgg, mën nañoo wax, mais gisuñ ci lu avancement, ndax dañuy tànk Sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw, tànk kanam la la am. Moo tax ba ren ji moom liñ fàggu moom mooy jënd na ñaari nag bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Waaw, dina ute daal, dina ute. Comme ni Bassirou Ndiaye doon wax, ba ngi toog tàmbali amuñu woon sax lu ñu jëndee ginaar, mais maintenant jënd nañ ay nag, soxna yaa ngi ci préparation yi, maanaam dina ute gi fi daan jàll daal. Ñuy wax nag gars yi bu ñu xëyee base bi ñu ñëw jàpp si, am na solo trop. Waaw, programme bi daal lépp si kanamee dañ la wax li mu tëddee lépp lépp, incha Allah rabbi.
Macha Allah, bala ñoo ñëwaat ci sëñ Bass sax, xam naa dañuy dem Russie ñëwaat. Waaw, ñu ngi ànd ak suñu sponsor bi, sëñ Kab Mbay bay borom bayti sono ca Touba Darou Marnane. Ñoo ngi koy nuyu baax di ko ziyaare, di ziyaare waa Jéggi Tali ñëpp nga xam samay xarit lan, macha Allah, ak waa Tali bees yëpp rek, waa daayira Miftaahu Saada boobu ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziyaara, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem Russie te ñëwaat.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xam ngeen ne bu jamonoy dox danoo war a dox ànd ak moom. Looloo waral waa Bayti Sono, waa kër Baye Ndiaga Mbaye rajo jóg taxaw te mi ngir fas yéene ànd ak askan wi, ànd ak mbokki taalibe yi, fexe ba nag jàppale leen ci lépp loo xam ne jëm na ci lii tax seeni jumtukaay gën a ñoŋ, gën a méngoo ak jamono. Waaye itam la nga xam ne moom la ñu yoroon démb ñu mën koo téye ba teg ko ci barab bu mucc ayib boo xam ne dara du ca sikk. Looloo tax Bayti Sono, waa kër Baye Ndiaga Mbaye rajo, di place boo xam ne dafay def multiservice, ma nga nekk ca Touba Darou Marnane, ancien garage bu Dakar, jàkkaarloo ak pharmacie John. Jokkoo itam ak El Hadji Kab Mbaye ci 77 945 53 20 wala 78 294 20 57, mbokk 57 mbokk.
Jërëjëf mbokki téléspectateur ak téléspectatrices yi ñi safoo Dieng Saala TV, ñëwaat nañ ci suñ partie mujj bi ci émission bi, ñu toog ak PDG Makhtar. Makhtar, ñëw ci laaj yi, muy nan ngeen programmé ci wàllum cuisine bi, muy wàllum waañ wi. Makhtar, lan ngeen programmé, lan ngeen ñu ci mën a leeral?
Waaw, jërëjëf Sëñ Dieng Saala, ñu ngi lay siyaar bu baax. Waaw, xam nga moom dañu wax sant benn jaam Yàlla lañu wax, moo tax fekkee côté boobu moom macha Allah, waa Miftahul Sahada moom côté boobu moom amuñ luñ ci inquiété wu, ndax ñoom jëwriñ Sëñ Baas jënd nañ ñaari nag, macha Allah, nga xam ni ay tolloon na fi ay jamono mënuñu woon sax jënd ay ginaar, mais macha Allah fekkee wàllum berne bi moom, waaw, loolu moom macha Allah am na fi. Ñu wax gaa yëpp, woo na ñëpp, sama mbokk yi nekk gi nekk gaa yëpp ñu ngi leen woo incha Allah rabbi. Waaw, bi si Kazu Rajab incha Allah rabbi.
Jërëjëf PDG Makhtar, macha Allah ci tontu yi am solo yooyu, macha Allah. Kon ñu ñëwaat ci Serigne Bassirou Ndiaye 360. Waaw, bis bi nan ngeen programmé, rawatina wàllum centre religieux bi nga xam ne mooy jàng yi, nan ngeen ko programmé, sëñ Bass?
Jërëjëf Dieng Saala TV, macha Allah, PDG Matar. Maanaam ginnaaw ba ñu lancé appel di woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, macha Allah, ci bis boobu ñi nga xamante ni waa daara Miftaahu Saada ñoo ngi koy amal fii ci Touba Tali Bees, muy guddi Kazu Rajab, fas yéene sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Fadal ba fajar. Ñu ngi lancé appel di woo ñëpp. Waa Dieng Saala TV, macha Allah, ci question bi, programme bi moom comme ni ko PDG wax, Matar waxee rek, sant benn jàmm Yàlla la. Sant benn jàmm Yàlla nag moo ëmb lépp. Ndax comme ni ko waxee, suñu gàtt yooyu ñu ngeen muy naare nag yooyu, bëgg nañ ci amal ay añ, bëgg ci amal ay reer ak yeneen xeeti berne yoo xam ne am na ci biir bis bi. Programme bi nag suñu xëyee danañ ko tijjëm sikar nagam ñun suñu daara Cheikh Ibra Fall da cee bokk, da cee am paas bu am doole lool, macha Allah. Dañuy tijjee sikar, suñu amee sikar amal fa jàngum couleur, dañ ci amal tamit jàngum benn benn ba fajar. Ndax guddi gi loolu lañ ko dundalee ci sikar xasida, sikar xasida fajar incha Allah. Soxna yi dinañ durus, Baay Faal yi danañ sikar, góor Yàlla yi nga xamante ni tamit dañoo ñëw ci bis bi, macha Allah, lépp dana fa mate, lépp dana fa mate, dara du fa manqué incha Allah. Jërëjëf Dieng Saala TV.
Ñu jaajëfalaat ñi nga xam ne ñooy mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ñoom itam Facebook beeg YouTube beeg yëpp rek, macha Allah, ñu leen jaajëfal bu baax. Li wax rek, bu leen fàtte di abonné, di like, di partager, macha Allah, mooy yombalal liggéey bi. Sëñ Bass, jàng mi it bëggoon na ñoo xamit ñi nga xam ne ñu ngi waajal bis bi, jàng mi nan lay demee, ndax kuréel kese lay doon wala di am ñuy jàng aw muy jàngum digg Wala maanaam sikkur laa nan la fay demee ak kan ak kan ñoom ñoo ko war a jàng?
Waaw, bu dee ci wàllum sikkar mi, macha Allah, ku ci mel ne Baye Assane Ngom dana fa yëngatu. Ku ci mel ne Bada Seck sikkaru laa dana fa yëngu ak ñenn ñenn ñi aju, ndax temps bi mayuñu ko. Bu dee wàllum kuréel, muy daara yi nga xamante ni safoo nañu ànd ak ñoom, li ci mel ne Rawdu Raahid, Muwaahib Naafi, Saadatu Turaab ak ñeneen ñi jànkat yi nga xamante ni macha Allah ay jànkat kuréel yi mag lañ. Bu dee ci jàngum aw bi nag, danañ ci ànd ak ku ci mel ni sëriñ Modi Dieng xasida, macha Allah, di ku dégg Xaadim Kebe lool lool lool, moom it dafa am taa bu am solo lool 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 lool. Ku ci mel ni Alaaji Mouri Sène, macha Allah, di jànkat bu wér ko nga xamante ni moom da koo nàmp, ndax waajuram bu góor Baye Modou Ndong jànkatu xasida la, macha Allah. Kon ku mel ni Sëriñ Mor dana fa yëngu ak ñeena ñeen dafa aju, ndax sëriñ Jil Dramé incha Allah dana yëngu ci boobu le bis. La ci des nag, waa daayira mi saw saxaada ak yenn couleur yi, incha Allah danañ àggal des ci guddi gi.
Serigne Bassirou Ndiaye 360, macha Allah, ci tontu yu am solo yooyu noonu. Mel na ne sama réalisateur mi may signalé, Serigne Saliou Diagne, émission bi li ci des bëreetul. Kon ñëw ci sëñ Maxtaar rek ci question bu mujj, mooy bis bi leen ko programme ci wàllum ay parrain, ay marraine yooyu noonu muy ñu ko tuddee, ndax dana am ay cérémonie ak yi ci aju, sëñ Maxtaar?
Waaw, Dieng Saala, ñu ngi lay siyaaraat bu baax. Waaw, ginnaaw temps bi moom mayuñu ko, dañ koy tënk rek. Bis bi nag, waaw, dina am ay cérémonie, dina am ay waxtaan. Ku ci mel ni Oustaz Saliou Baal, waxtaankat bu man sax li muy def, maanaam lu mu wax rek gaa yi dëggal ko, ndax ku yàgg waxtaan la, ñëpp ràññee nañ ko. Waaw, li jëm ci wàllum parrain yi nag moom nañ koy bàyyi ak Sëñ Bas, ndax daanaka moom moo ñu gën a miin kii yi, ndax mooy jëwriñ ji. Bu ko defee mu daal ñi ci kii. Waaw, ñu ngi woo nag suñu papa yi ci koñ bi yëpp, suñu yaay yi yëpp, di woo chef de quartier bi di ko jiital. Waaw, xam naa dañu jox Bas rek mu daal di wax parrain yi.
Jërëjëf Makhtar Diop ci leeral yu am solo yooyu, macha Allah. Di joxaat rek Serigne Bassirou Ndiaye, xam ne mooy loolu Makhtar wax léegi, muy wàllum parrain yeeg ak ñi ñu ko tuddee yooyu noonu. Waaw, très rapide rek bu ko defee, ndax émission bi xam naa ni ñu ngi ci cappaandaw gi, Serigne Bassirou.
Macha Allah, noonu la ñuy kontaanee, di santaat tamit suñu jëwriñu daayira bi muy Oustaz Mourtada Diagne, ak ku ci mel ni Moussaïn Bara, ku ci mel ni Bachal suñu Mamoun, macha Allah, di leen kontaane ñoom it, ñu jaajëfal lañ, ndax war nañu tey ci émission bi, mais nag nekk ci programme bi, kon moo tax ñu yebal ñu man ak suñu Matar mi PDG Matar pour ñu teewal leen fi, macha Allah. Waaw, bis bi nag am na ay parrain, ndax bis suñu Fàllu moom fa yaatu, kenn ko am nga cër, macha Allah, waaye parrain nañ ko ñu mati parrain, ndax ñu ngi ko marraine soxna Xadi Mbàkke bintu, macha Allah, afon soxna Ayda Mbàkke bintu suñu Abdou Aziz Bara Mbàkke. Waaw, tamit ñu amaat ci marraine tamit soxna Maam Boussa Mbàkke, di sët ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, macha Allah, du am ku am kóllëre ak waa daayira Saw Sahada. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni macha Allah bëgguñu ko tudd seen tur, waaye suñ tuddee sëtu Sëriñ Muntaxa, tudd sëtu Sëriñ Baara Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa, kon yaakaar naa ni matal na lépp, matal na lépp. Kon Dieng Saala TV, macha Allah, ñi lay kontaan, jaajëf.
Jërëjëf Bassirou Ndiaye 360, macha Allah. Ma leen di jaajëfal baax sama invité yi, sëñ Bassirou Ndiaye 360, PDG Matar, di ziare ñëpp, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel, sama réalisateur Serigne Saliou Diagne ci caméra bi, Serigne Baye Diop, ñoom ñëpp rek, Thierno, sëñ Moudou Fall Yaram, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi doon bàyyi xel ci internet bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen fàttali ne bu leen fàttee abonné, di like, di partager. Waaw, dana tax dana yombal liggéey bi, macha Allah. Waaw, ñuy santaan ñëpp rek, macha Allah. Waxtu wee xaw a xat moo tax, waaye li ñu bëggoon lépp, maanaam macha Allah daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Lu ci dëngit ñoo xam ne matadi doomu aadama, waaye lu ci jubi ñu sant ko Yàlla suñu borom. Waaw, di wax ni alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, ba beneen incha Allah.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
ما.